Am na bayit yoo xam ne day wax ne sëñ bi moom jógewu fi, yooyu mat naa taxaw. Li tax mu mat a taxaw mooy day am ñu ci wax ay wax yoo xam ni yu doy waar la, yoo xam ne ñàkk xam ak di ci tuumaal yoon weeg yu ni demee. Loolu nag ci tënk ko rek, xëy na lépp du fi xaj, waaye li 15 minit. Waaw, li ci mat a xam mooy faaw war nañoo njëkk xam lan mooy al mawtu ci suufiyanke yi, lan mooy li ñuy wax génn àdduna ak dee ak noppalu, yooyu nañu koy waxee noonu. Loolu moo lan la jublu suufiyanke yi jublu. Suufiyanke yi dañ ko wax jublu ci léeg-léeg maqaamul mahabba, léeg-léeg ñu jublu ci itam ruux goo xam ne daa set wecc ci bëggi-bëggi àdduna yi ak mboolem maanaam xemmemteefi àdduna yi ak bànneexi àdduna yi ak sikki bakkan yi. Léeg-léeg itam ñu wax ko fi ne du ko tuddee masalan al mawtul abyad, jublu ci xiif koo xam dem na ba daanaka lekk du maanaam du yitteem ak rek. Léeg-léeg ñu wax ko jublu ci al maw di ko tuddee al mawtul axdar ci misaal, mu jublu ci lubsul, maanaam jublu ci maanaam koo xam ne dafa dem ba ay yére du doon jafe-jafem, nga ne sol yére ñàkk sol yére moo yem ci moom daanaka. Léeg-léeg ñu koy tuddee al mawtu masalan, am na lu ñu tuddee al mawtul aswad, mooy mën a gàddu lori nit ñi. Am na lu ñu tuddee al mawtul ahmar, mooy juyoog bànneex ci misaal. Am na lu ñu tuddee al mawtu al jaamia, nga xam ne fi ne riir léeg-léeg sax ñu tudde ko mawtu fi ne. Wa kullu mri'in lam yaxya bil ilmi qalbuhu fa laysa lahu ba'da al mamati nushuru wa fi l jahli qabla al mawti mawtan li ahlihi. Kon loolu yi mat na xàmmee. Ñaareel bi itam fi ne ci alquranul karim dañ fekk ñoo xam ne tey dañuy dund di jox di dox seeni soxla, di lekk ka naan, suñu borom tuddal leen ñu faatu, innaka laa tusmiu al mawta. Loolu am na ci alquran. Sayyidina Ali gis nañ mu wax ne annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau, nit ñëpp dañoo faatu, ñii dund daal mooy ahlul ilmi. Jëmmi loolu buñ ko xamee lan mooy mawtu ci gàttal rek ci suufenke yi, war nañoo xam ne lan mooy bakkan fi ne, lan mooy nafsu. Nafsu gàttal gi mooy fi bànneex yi adduna yi daje ci doomu aadama, loolu lañ koy firee. Waaye bu dee ci alxuraan am na ñetti maanaa yu bokkul. Léeg-léeg ñu wax nafsu jublu ci jëmmi mbir mi, nafsu say, moo tax ñu koy askan ci suñu borom. Wa yuxadirukum allahu nafsahu kataba ala nafsihi arrahmata taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika. Nga xam ne suñu borom day am nafsu. Fi ne tey ki nu bëgg a indi jafe-jafe nee na kullu nafsin daiqatul mawti, wax ne dara génnu ci foofu. Moom it mën naa am beneen jafe-jafe, mooy suñu borom nee na am na nafsu, te kooku kenn ñi ma ko askan moom ci mawtu moom ku ko def mën na la génn ci diina ji. Kon du kullu boobu, du kullu boo gis rek day firi ne maanaam dara génnu ci. Fi ne Subki def na téere bu am solo boo xam ne da ko tudde ahkaamu kullu wa ma alayhi tadul. Kullu du jegeen waxtu day firi lépp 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 lépp. Gis nañ ci alxuraan sax ñoo xam ni suñu borom ci moo wax ne bu leen wax mukk ne faatu nañ, bu leen wax ne wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un, te ñu ngi leen denc, faatuwuñ mukk. Ak ci beneen bërëb mu ne bu leen njortu mukk ne faatu nañ, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna farihina bima ataahum allahu min fadli. Nafsu léeg-léeg alxuraan wax ko jublu ci maanaam jëmm ji nga xam ne daa boole jëmm ji ak ruug yi, loolu léeg-léeg mu wax ko. Léeg-léeg itam mu jublu ci, dégg nga, loolu am na misaal yaakaar naa jëruma ci taxaw. Léeg-léeg mu jublu ci jëmmi ruugi képp rek, ruugi képp. Ci misaal, wal malaikatu basitu aydihimu axriju anfusakum. Xam nga loolu booy faatu, xam nga bu ne nafsu bi génn, loolu kon ruugi la jublu. Xam nga fi ne bu ñu nee man qatala nafsan bi ghayri nafsin, foofu moom jëmm ji ak ruugi lañ jublu. Kon nafsu daa am ay maanaa yu baree bari yoo xam ni yu mat a xam la. Loolu nag boo ko xamee ba noppi nag, nga xamit ne am na ñoo xam ni ba àdduna soo ba léegi ay junni junnaat ñi ngi fi tëdd faatuwuñ. Iblis ci ñooñu la bokk. Du suñ borom moo ko wax ci alquran ne ko fa innaka min al mundarina ila yawmi al waqti al maalum. Al imaamul Baghawi wax na ne am na ñeent ñoo xam ne ñi ngi dund ba léegi ci maalimu tanzil. Ñaar ñi ay yonent lañ, mooy Xadir ci lim jàpp moom Yonent la ak Ilias alayhi salaam. Nee na waaw, dafa ne ñaar ñi ñi ngi ci kaw suuf, Xadir ak Ilias, ñaar ñaa ngi ci asamaan sa, muy Sayyidina Isa ak Sayyidina Idris alayhi salaam. Loolu boo ci boolee ku mel ne Haruta ak Maaruta, ñenn jàpp ne ñi ngi dund, ak Iblis it jàpp ne mi ngi fi. Dégg nga, maanaam xëy na buñ demee ba àgg ci mujj jamono foofu la ñu faatoo ñoom. Dégg nga, Dajjaal itam mel na ne mi ngi fi itam. Xadiisu Tamim Daari, dégg nga, bi imam Muslim nettali ak ñeneen ak ñeneen, Sayyidina Muhammad booba da Tamim Daari daa ñëw nettali ko alayhi salaatu wasalaam, mu woo dëkk bépp di leen wax ne Tamim nettali waatal mbir mi. Bi muy nettali wax na leen ne kat damaa gis danoo réer ci géej gi ba àgg ci benn maanaam île boo xam ni maanaam xamuñu lu fa nekk. Ñu dugg rek gis benn waay boo xam ne moom kawar da ko wër fépp, kenn xamut moom lu mu doon. Mu ne leen maay aljassaasa. Ñu tàmbali ko laaj, moo leen dugg leen ca fële ngeen fekk fa waaja, ngeen wax ak moom. Waaja ba mu fekkee ci gàttal rek dana leen inni anal masih, maay masiixu dajjal, dinaa génn. Fekk laaj na leen ay laaj yu baree bare yoo xam ni ca lay xamee fi mbir mi toll. Kon loolu man moom xam nañ ni kon am na ñoo xam ni kon ñi ngi fi bu yàgg ba léegi. Léegi nag li yi sëñ bi wax nag, sëñ bi fi mu tudd mbirum maanaam maxwul mawti ay bërëb yu baree bari la. Léeg-léeg mu saxal ko bi matxihi afuuzu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti. Waaye léeg-léeg itam mu ñaan suñu borom dàqal ko tayib xayaati bila mawtin wala dararin wajaal bi fadlika mukthi rabbi qurbaana. Léeg-léeg moo tax mu wax ko fi ne lëkkale ko ak baqa. Baqa ab maqaama la ci maqaamee gaa yu baax yi, ca la ambiyaaw ya nekk. Ñi ci accès gut ñoo nekk ci xaalu fanaa ak yeneen maqaamaat yi, waaye baqaa moom mooy xaalu ambiyaaw yi, nga xam ne mooy ru'yatul abdi qiyaamallahi fi kulli shay, nga xam ne yàlla lay gis ne lépp yàlla koy jëf, mooy jeexital ci lépp. Dootu gisati sax ne lenn am na jeexit ci kawnu bi. Maqaam moom yi nga xam ne maanaam mooy alqurbul mufrid rek, nga xam ne mooy li xadis bay junj: kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Dégg nga, gis nañ ci alquran suñu borom wax ne yuadibuhum allahu bi aydikum, nga xam ne yàlla mooy jëfe ci yéen. Falam taqtuluhum walakin allaha qatalahum, te saxaaba yi ñoo doon faat. Wa ma ramayta iz ramayta walakin allaha rama inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha, bokkut ak ka annama. Loolu mooy xaw a junj maqaamam baqaa moom yi nga xam ne sëñ bi am na fu mu ko junj, lu mu wax ne wa annahu laysa yuathiru layaat fi atharin ma gayru xaaliqil ibad, nga xam ne amuk yàlla gi képp dañuy gis ne moo am, keneen amutul. Xaal boobu yi nag de boo seetloo bërëb yu bari yu sëñ bi wax wàllu ne moom du fi jug mukk, da ciy tuddaale wàllu baqaa. Ci misaal, mallakani maa laa yabihu anni wa qaada li baqaahu bil manni, ca ñaari bayit mu teg ca maxaa mamaatan qad naxa nufuusa. Maa dee gi gaa ñi dee, xam nga bokkut ak nag ma gaa ñi bokku ñuy dee, xam nga am ñoo xam ne bañ dee kenn xamutul amoon nañ ci kaw suufam den, ñooñu dee nañ moom saa yi rek baatin. Waaye juróom bi waaye day am ñoo xam léeg-léeg ca bayit ca topp boo seetloo baqaa boobu da ciy feeñ: ila siwa nafsi intihaau mawti naxa nufuusa kullaha bi fawti lam tanxuni muqaddamatul mawti wa qad rafaatu bil baqaa'i sawti mawtu alladina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu tursi anil mawti baqaaullahi. Lii lépp mi ngi mooy xaatimatul munaajaat. Xaatimatul munaajaat lu leer la te wér te amul benn lënt bu ci ne, maanaam ku amutu tawfiq képp moo ci moo du dégg la jëne na ma jégal waaw na amul lenn. Ñaareel ba itam yi ci sëñ bi wax ci mujj ga Kaaba ga yooyu, maanaam tuddul Kaaba moom baytullahi la wax, waaye lam ci wax it boo seetantalee ba wax ja daanu dana leer ci yow. Xam nga am na xadis bi wax ne, xadis ba mu bari naa seeraat wër gi, waaye am na xadis bi wax ne mujjug jamono Kaaba gi dañ koy yëkkati, dañ koy yëkkati. Xam nga buñ fa yëkkati nag jaar bi Tuubaa jël sëñ bi jël murid saadiq, xam nga tudd na fa al murid saadiq yëpp.
Ko dee nu dem fekk jël na yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga loolu lu leer la, amul jafe-jafe daal. Ndax xam na xadis bi wax ne des koy yëkkati moom yonente bi nekk ci, bu ko dee mu jaar fii jël nu insha allahu taala. Ndax xam nga ci mujj ga wax na ne maal muridina sadiqina yu dema noonu. Xam nga loolu lu am solo. Kon loolu xëy na du mën a kii, waaye seet naa ne lépp lu fu mu ko waxee baqaa lay àndal, maanaam maqaamam baqaa lay junj. Loolu sëñ bi wax na ko bari, ndax sëñ bi daa seey ci boromam. Xibtu anil muluki lil mumalliki, xibtu anil akwaani fil mukawwini, xibtu anil akwaani bil mukawwini. Wax yooyu wax na ko ba tàyyi. Mooy dégg nga kaa inan ba inan ni mu ko wax abdan xadiman fil buxuuri kaa inan bika ma al xalqi hunaka ba ina. Nga xam ne mi ngi ak ñoom waaye nekkut ak ñoom. Ba muy jóge ca géej ga la wax ne foofee fa la suñu borom fa la bakkanam des, maanaam jëmmi nafsu li ñuy wax nafsu moom da koo rey ba mu dee foofee moom. Moo tax mu nekk ruux bu sell bu nekkoon ci kaw suuf, nga xam ne itam gisutoon it leneen am na mbaa keneen am na ci am. Te lii xëy na duñ ci mën a taxaw, waaye alquran moo ko fees. Alquran day gis muy wax ne afaraytum ma taxrusuuna a antum tazraunahu am nahnu zaariuna, maanaam yéen yéenay bay wala man yàlla may bay. Dégg nga, afaraytum ma tumnuuna a antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquuna, afaraytum annaara allati tuuruuna a antum anshatum shajarataha am nahnu almunsiuuna, falyanzur linsaanu ila taamihi anna sababna almaa thumma shaqaqna al-arda shaqan fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadban. Nga xam ne lépp day mel ne yàllaa koy def. Nga xam ne yàlla mooy ki fi des dëgg-dëgg, huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin. Maqaama moomu nag maqaamam gaa ñu baax ñi la, ñoo xam ne ñoom leer na ci ñoom te xam nañ ko. Léegi ku fa àggut nag li baax mooy nga maanu ci lu mel noonu. Kon loolu mel la ci maanaa yi léeg-léeg bu sëñ bi waxee li ñuy wax ñàkk maa ak desam, waaye léeg-léeg itam mu am loo xam ni fa mu koy waxee xew-xew la woon boo xam ni maanaam daa waroon na jël bakkanu doomu aadama moom suñu borom musal ko ca. Loolu mën nañ ko dégg ci lu mel ne li mu wax ne dafaa baaqin laa yazaalu xayya mawtan naxaani wa kafaanil gayya. Loolu it ba tey lu bari la. Fi mu ne léeg-léeg mu wax ne faatu gi dañ ko tuxal jëme ko ci buur bii wala tubaab bii. Léeg-léeg sax mooy ñaan ñu tuxalal ko maanaam laka xayaati fak fiha kulla alam wa mawtiyan qul sarmadan liman zalam radattu lil aadaai qataan mawti aamal wabaayi yaa samia sawti. Bi mas mi ñëwee mu ne léegi déeg yëpp nañ ko toxal yóbbu ko ci yéefare ñoom ñu faatu. Loolu it bari na lool loo xam ni sëñ bi day wax maanaam xew-xew yoo xam da caa war a faatu moom. Ku ne xam na ne bi mu demee ci tukkeem bii ak ñëw geeg yëpp moom xel nanguwul sax parce que ne loolu moom doomu aadama maanaam mën na caa mucc. Yëpp bërëb bi maanaam keneen ku fa jaaroon, ña fa jaaroon ñëpp noppalu nañ, faatu nañ bu yàgg. Yooyu nag léeg-léeg sëñ bi junj ko, dajale naa ci lu baree bari loo xam ni yooyu lay wax, waaye moom it du fi xar mi ngoog. Mën naa ci jox wenn bayit rek ngir joxe misaal, xëy na mooy lu mel ne tey ci misaal xasida ak ma alal muhsinina min sabil, yu bari bari wax na ko ca, mooy xamidtu rabbiya alayhi hamda bihi nafa ilal amiril hamda. Foofu la tàmbalee. Ci biir wax na ca wax yu bari bari yoo xam ne dañoo tuxal ak faatu gu waroon a ñëw ñu yóbbu ko ci buurub, dégg nga, tubaab, maanaam kilifa tubaab yi. Léeg-léeg itam maanaam muy wax ne jëmmi dee rasulullahi moo ko fegal, te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafa yor ak dund, ida daakum lima yuxyikum. Sëñ bi sax léeg-léeg mu junj ne xurujuhum an millati l islami yaquuduhum lil mawti wal alami, maanaam ñàkk a nekk ci lislaam loolu ak dee la. Moo tax ñuy gis nadif fuadiya min alzalaami wal tuxyini bi diinika al islaami, muy ñaan dund koo xam ni da koy jaare ci diine lislaam. Loolu nag kon moo tax bari na bayit yoo xam ne da koy wax ne yonente bi moo ko fegal alayhi salaatu wasalaam, ndax moo ko indil, dégg nga, li nga xam ne mooy sababu ak dund koo xam ni maanaam jëmmi li ñuy wax dee dootu ci topp mukk alayhi salaatu wasalaam. Léeg-léeg itam mu lëkkalee dee ak zul toroxtaange. Gis nga ba baada abu jahlin bi jahlihi walam yaalam bi anna al muntaqa jala zulam Alamahu alqalibu taalima al mumit fa man adallahu al mumitu fa yumit. Maanaam zullu ak satwa al muntaqimin, léeg-léeg mu tudde ko satwatul mumit. Léeg-léeg itam mu lëkkale dee ak seytaane. Li qaada ma farra ilayhi nnaasu fa farra minni al mawtu wal xannaasu. Léeg-léeg mu lëkkale dee ak sikki bakkan yi, dégg nga, asamtani min darari nafsi wa min xawfi siwaaka wa fuaadi itmaan. Léeg-léeg mu wax dee goo xam dañ koy woyofal, xafafta mawtiya wa baasta yaa samat. Léeg-léeg mu wax ne gaañu baax ñi bëgg Yàlla dëgg dëgg bëgg, seenu faatu mook seen ñàkk faatu ñooyam. Wa min al muhibbina al mahbubina man yakunu mawtuhu ka adamil mawti. Loolu ma ngi ca majmuwa bu mag ba. Yooyu yëpp it ma mën naa tax léeg-léeg mu wax dee goo xam ne itam ci xol ak ruuxu doomu aadama lay akki. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare, wax itam li ko dund. Moo tax léeg-léeg itam mu wax dee, mu wax ne moom dafay jógewut moom aslan, waaye loolu damaa jàpp ne da koy askan jëmmi ruuxam gu sell ga. Waaw, jëmmi ruuxam gu sell ga. Waaw, wax na ne xadafta mawtiya fi daarayni munxadifan. Waaw, da nga ko xasfu moom, supprimé ko, dama jigal. Waaye loolu li lay xamal ne jëmmi ruuxam gu sell ga lay wax mooy jëmmi léeg-léeg moo wax ne laa yatawajjahu li daatil mawtu, man daatul insaan mooy ruuxuhu. Léeg-léeg itam mu wax ne suñ borom képp nag moo fi du jóge moom, moo lay xamal ne kon ruuxam nga ca la ko askan. Dama rabbu sama wal ardi awla sarmada bi an yutia kulluna wa yasmuda, huwa alladi xayun wala yamuutu wa huwa alladi yuxyi kama yumiitu, alam yaraw anna al ilaha dal qidam huwa alladi axrajahum min al adam. Ba bay dee jeex, nga xam ne foofu suñ borom rek la koy askan. Moo tax nag kon lii wér daal mooy sëriñ bi moom, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan, jógewu fi te doo fi jóg mukk. Yàgg na ma wax ne cheikhun xayyi la, loolu sax moo ko waxal booba, moo ne akramani alxayu alladi laysa yamuut bi annani xayyun bihi lastu amut. Xayyun bihi mooy xayyun bihi billahi subhanahu wa taala. Abqaytani wa xaasidi tumiitu yaa man bihi ahya wala amutu. Maanaam dund dafa dund, loolu mu ngi dugg ci kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtisu biha. Nga ne dunduk suñu borom googee ci lay dund. Xam nga jëmm joo xam ne ba léegi maanaam barkeem day gën di yokk, njaboot gi gën di yokk, ndax njaboot ñaar la, waxoon na ne wala dul qalbi ak wala dul sulbi, njaboot gi dañu gën di yokk. Dégg nga, kër yi di gën di yokk, wax ne kii kër Sëñ Tuubaa la. Léeg-léeg nga romb ab place, ñun la place, maanaam restaurant bi, restaurant bi Sëñ Tuubaa. Dëkk bu ne am na fa kër. Li gën a yéemu sax mooy banque yi, xam nga kenn mënu cee ubbi compte te amoo carte d'identité, yoroo carte d'identité, xam nga, te moom ñu ngi ko ubbi compte moom, compte yoo xam ne dañ ko ubbi ci turam. Loolu dara gën ko yéeme sëñ. Dégg nga, ba maanaam alal, maanaam lii maanaam bërëbam bu sell bii nga xam ne moom sëñ Abdou Lahad Mbacké, sëñ Abdou Lahad Bousso, ñoom ñi xam nañ ne maa ngi tooñ ñenn ne buñ nu ko abaloon fee ci Daarul Muxti wala fenn ay fan, maanaam kër yu bari danañ taxaw fii ci dëkk bi moom, ndax lépp lu bari da ci aju. Yaa ñu bari dañuy xëy rek xëy si ci bërëb bi, seen lépp ci la aju. Kooku sëñ bi xam nga mi ngi fi di dund, Yàlla taas ci barkeem. Loolu nag moom ku mos dara ci tasawuf da nga xam loolu yi. Yàlla taas ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa